Di leeru jamono mi nga xamante ne tey ji nag dafa daal di bind ci xëtam wàllub élection présidentielle 2024, di ñu xamal ne sax ne jamono ji am na ci ay way politique yi nga xamante ne wane nañu seen bopp ngir rek ne ñoom ñi lee dañuy bokk ci élection présidentielle bi di ñëw. Ba tax na sax yéenekaay bi jot na ci lim kii di Abdourahmane Diouf, Ousmane Sonko, Diallo bu Tekki, Thierno Alassane Sall. Le Quotidien tamit daal di bind ci xëtam procédure urgence bu rabat d'arrêt. Cour suprême nag jot na rejeté requête kii di Ousmane Sonko. Le Soleil nag daal di addu ci dégradation climatique, COP 28 bi nga xamante ni sax jamono ji ñu ngi koy amal. Njiital réew mi Macky Sall nag jot na artu askanu, jot na artu ñëpp ngir rek ñëpp daal di taxaw tem ci wàllub énergétique. Laas tamit daal di bind ci COP 28 ba nga xamante ni sax ñu ngi koy amal foofee ca Dubaï. Macky Sall nag fësal na boppam bu baax a baax, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Laas. L'info nag daal di wax ci wàllub surfacturation marché yi nga xamante ne sax day am ci ministère bi ñu dénk lépp lu ñeel wàllub wéegu yaram. Kii di Marie Khémesse Ngom wax na ci xalaatam. Sud Quotidien tamit daal di addu ci adoption loi finance 2024 nag noonu sax ca Assemblée nationale ab censure jot na fa am, ba tax na sax yéenekaay bi nag di ñu wax taxawaayu nguurug Sénégal ci mbir moomule. Dakar Times tamit daal di wax ci budget 2024 ngir rek mun a gunge askan wi. État nag mi ngi fësal boppam ngir rek wone ni mi ngi aar askanu Sénégal. Le 24 heures nag daal di fësal ci xëtam ni kii di Aminata Touré nag cong na Le Soleil rek daal di ko yóbbu ci kanam wala sax ci yoon, ndaxte moom mi ngi ñaawlu bu baax a baax xët ba nga xamante ne moom la Soleil daal di fësal ni ki bés yi jotoon génn ci lu ñeel parrainage kii di Amadou Ba te nekk sax candidat coalition Benno Bokk Yaakaar. Source A tamit daal di wax ci wàllub immigration irrégulière baax ñi nag ba jamono ji am na ñi nga xamante ne ñi ngi am lu leen métti gannaaw rek jot nañu génne seeni xaalis ngir rek mun a dem ca réew Tugal yi, waaye mujjew ñu am lu ñu bëgg, waaye tamit seeni njaboot ñu ngi ci ab naqar. Dañuy desandi ba tey ci Source A mi nga xamante ne jot na addu ci procès kii di Oustaz Oumar Sall mi nga xamante ne sax mujjee nañ ko dakkanti ba 8 fan ci weeru décembre bi ñu nekk. Stade nag foofu ñu mu daal di bind ci xëtam ni Barça nag dana jouer ak Atlético, Napoli dana jouer ak Inter, Leverkusen dana jouer ak Dortmund. Tagg wàllub làmb nag, suñu làmb duñu xamal ne sax ni kii di Reug Reug nag daal dina wone boppam rek di ne moom bu sëgee bëre ak kii di Bombardier, xeex bi nag du daal di wëy 2 simili. Li moo nekkoon nag revue des titres fii ci Walf FM 99.0, di jaajëfal bu baax a baax.